Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma indi ak laabiire goo xam ni dama koy jëme ci diggante Mama Jaata ak mool bi. Loolu la ñuy wax Mama Jaata ak mool bi. Mool bi sax yaakaar naa Jaw Fara la tudd. Dafa seetaan vidéo boo xam ne Jaw Fara xam naa kuy tëmb la, dugg ci biir géej gi jàpp jën wu naan siik. Siik bi ma ci gëstoo day xeetu jën wu danger woo xam ne xëy na ku ko jàpp da koy lottal, da koy lottal, lewetal ko, dog koo teg ci biir gaal gi. Biir vidéo bi nag Jaw Fara rek mooy mën a nettali daal, ndax vidéo bi sax naa leen ci wan tuuti ngeen seetaan vidéo bi.
Siik bi moo mën a tas yaakaar dëgg.
Sama yaakaar gi nga tas, sama yaakaar gi nga tas, sama yaakaar gi nga tas, sama yaakaar gi lu tax nga tas, sama yaakaar gi, sama yaakaar gi nga tas.
Waaye siig bi yàgg naa dund de.
Sama yaakaar gi, sama yaakaar gi, sama yaakaar gi, sama yaakaar, sama yaakaar.
Waaw, gis ngeen vidéo bi ni moom xëy na dafa juboo lottal siig boobu comme ni ñu koy waxee. Mu ngi cey dugalaal nag ni ko sama yaakaar ji nga tas, sama yaakaar ji nga tas. Dafa am nag benn xale bu jigéen xam naa bu nekk biti réew bu tudd Mama Jaata, moom dafa gis vidéo bi mu metti ci xolam. Xëy na nag na mu waxee mën naa am, mënoon naa gën a lewet, ndax suñu borom bi muy yebal Muusa ak Haaruna mbokkam mi ci Firawna deen waxoon ni fa quulaa lahu qawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Sëñ bi itam bi muy jàngalee teggin ci Nahju Qadaa il Haaj waxoon na ni wa layyinil xawla li kulli naasi fa innahu min siyamil akyaasi, mooy wax ju lewet, wax ju dal, bokk na ci jikkoy ku ñaw, li nga bëgg a wax nit nga wax ko. Kon damay jàpp ne nag ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañu. Wecconte kàddu gi nag mën naa bañ a sori moom ak gaa yi ciy jàpp si ba nga xam ni seetaan naa ci yeneen vidéo yoo xam ne wex xatt la moom, yoo xam ne ku ko digg rek fatt say nopp. Waaye laabire gi nag moom yow Jaw Fara, yow mool bi Jaw Fara ak mool yi mel ne yow, xam ni seenub liggéey mooy li suñu borom wax ni daganalal naa leen ngeen rëbb, géej amul médd. Waaw, kon ñii di tàbbi ci biir géej ay jàmbaar lañ di utu ji ak dund, te loolu itam ni sunu borom waxee famsu fi manaakibihaa ci suuf laa waxee itam ni uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum wa li sayaara wa xurima aleykum saydul barri ma dumtum xuruma. Léegi nag vidéo bi moom ni ngeen ko seetaanee nii nag di ngeen xam ni siig bi ak fi Jaw Faram yi di jaar ak moom xaw naa metti. Dëgg la nag, lenn lu am bakkan bala nga koy jëfandikoo moom danga ko lottal. Rendi moom neexul, yi ni rey itam rey neexul. Léegi nag man fi ma gis luy nuru jafe-jafe rek mooy lu tax nu vidéo ko ba noppi wan ko waa àddina. Ma baamuwaat laaj bi, mooy lu tax nu vidéo xeetu deewin wii, xeetu rayin wii ci luy dund, te yonent bi waxoon ni lépp lu am aw res rek warees na koo yërëm, lu am aw res rek warees na koo yërëm. Yërëm nag bokkut ak jëfandikoo li la Yàlla daganal ci moom. Nit mën naa yërëm xar, yërëm ak jur, waaye la ko ci sariya may mooy su ko waree lottal mu jaarale paaka ci baatam. Sant na ko sax rey ga am teggin, mooy na paaka ba ñëw bu mu teg di teggi te bu mu teqale itam baat bi. Aadabu zab mooy teggini rendi. Kon yii itam su dee dañ leen di rayee nii ñu leen di rayee ngir doog leen a mën a jariñoo, doomu aadama moom lépp lu mu am njariñ, ab der dong su ko soxla woon mën naa rey xar. Maanaam fekk noonu xar bi soxlawul ndawal gi, soxlawul dara, waaye der bi rek la soxla am nu ci def, may nañ ko ci ngi njariñam loolu, mu rendi xar mi fees ko jël der bi. Kon doomu aadama, wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Daa am ngëneel gu ko suñu borom defal goo xam ne yan gi mu ko yenn amaanatu diin, Mu nekk ab xalifaam ci kaw suuf, moo tax muy soppaxandiku ci kaw mbindeef yi nu mu ko soobee, di war fas, di ko dawal, di ko dóor karawaas, di këdd ab xaj, di ko yónni, di war mbaam, di war berkelle, di rendi xar, di rendi ginaar. Yooyu sunu borom dana ko lijjanteeg moom nag. Waaye mu des nag teggi ni jëfandikoo loolu Yàlla daganal ci moom. Lii xeetu rayin wi metti na, bu ko jigéen xoolee gis ko nii, maanaam xolam mën na cee yëngatu. Loolu moo tax yenn nataal yi ñuy bañ ko ko wane. Ñun fii nag Afrique dañuy wane lépp. Fi mu toll li ñuy tuddee cadavre, cadavre mooy, xuma ndax loolay teg sax na man taxumaa dégg noonu tubaab, waaye mooy jussa, yaramu doomu aadama wu faatu, néew. Booy wër ci internet bi, bu ay africain, mën ngaa gis à gogo africain yu nu rey nii, tëral leen, tegale, nga gis deret ji tuuru seen bopp yi, nga gis ni leen ndogment yi lekke. Waaye boo wëroon bu tubaab doo ko gis. Tubaab yi dañuy am ay émeute. Am na lu xewoon Bataclan, Bataclan ana benn genre fusillade bu fa xewoon. Am ay nataal yoo xam ne jotoon naa daw ci YouTube bi ak Dalimanso, waaye lépp la nguurug France wëraat nataal yooyu yëpp, censuré ko, dindi ko. YouTube jàppale leen ci. Doo gis mukk ab américain bu nu wane ab néewam nii wala yooyu. Yenn nataal itam doo ko faral di gis ci tubaab, comme lu mel ne tey nataal bii nii doo gis ab tubaab sañ koo def, donte ñu ngi koy def ni ñu koy defee nii lañ koy defee, mais dañuy sàmm orma ji ba duñ ko wane. Kon man loolu laa ci gis. Am na ci loo xam si mënees naa wax ni ñu koy defee, boo ko jàppoon da ngay toj bopp bi wala yooyu, dégg gi kii. Waaye nag soo jàkkaarloog ñu def ko rek, soo watuwul nga sib jëfin wa, ndax yërmande jee tax. Te dañoo waxoon li kulli zi kabidin rahma, lépp lu am res wu tooy rek yeyoo naa yërëm. Kon daal Jaw Fara, yéen da ngeen di ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar yi fakk tëdd na. Xam naa nag ndox moom day yóbbu nit ci aal, waaye am na yenn ci façon aal yoo xam ne ndox a koy génne. Fi mu toll da ngay gis bu tawagul nii, jant bi génn, kenn ku la ñemee romb ak am simbang, simbang xeetu tubéy la, wala mbabal, wala yu ni mel, xeetu tubéy yooyu nga xam ne tubéy doo gis genn benn mukallaf man la ko rombee ci mbedd mi. Waaye bu taw bi tàmbalee taw rek, nga gis jigéen ñi tàmbalee sol lu ñàkk sangu, daal di génn di sangu. Nga gis ponkal mu la romb tey ji ak kiloot ak simbangam di sangu, ndax ndox mi mooy yee yooyu xaal ba. Boo demee itam ci géej, wetu géej, da ngay gis koo xam si ba muy ñëw ay yére la sol, waaye bu ñëwee ba ndox mi tàmbalee tis laal ko rek, mu futtiku ba daanaka li koy wër du bari, daal di mën a sóobu ci géej gi nag di sangu, di as, di sangu, ñëpp di ko xool, gis ay awraam nii. Loolu ndox a koy def, mooy ndox day am lu muy yee psychologiquement ci nit ki. Nga xam ni tey ñu baree bare bare jàpp na ni amuñu ay rab, wala jàpp na ni am nañu ay xel mu stable, mais buñ tàbbee ci ndox rek tàmbalee waxtu wala kiimaan la daal, loolu kiimaan la, ndox moo mel noonu. Waaye nag jamono yooyu ngeen nekk ci xaal, nekk ci dëgg-dëgg rëbb gi ngeen def, mooy dëgg-dëgg napp gi, mooy atte géej gi bokkut ak atte jéeri ji. Mooy su ngeen ko filmé yooyu jamono, ñëw wanaat ko waajur yi léeg-léeg, ni ngeen tëmboo ci ndox meeg ni ngeen di def yooyu, maanaam du caagi ne situation yëpp la ñu war a filmé di ko wane. Ndax léeg-léeg nga dégg ci xëcc gi nii, xëcc kii rek, léeg-léeg nga dégg ci yenn way yoo xam ni après da ngay gis njàmbaar gi, waaye waxtaanu biir néeg la ñuy wax, mooy la ñuy wax naan sama jeeg nangam nangam, di wax yu mel noonu. Léegi sax am na ci léeg-léeg ay saaga yu rot di duggaale. Yooyu nag soo xasee ba def, bul bañ waa àddina àtte ko moom. Ndax li tax mooy da nga ko indi ci pénc mi. Fi mu ne lii, ku jàppoon sa siig ray ko te boole woo ci itam naan ko sama yaakaar ji nga tas, comme mel ne dafa am loo doon seeti moom mu jël ko. Waaye nit ki lépp lu ko raw na xam ne da dul wërsëgam. Dafa am waykatu arab bu doon wax ci xasida Muxtaaru Adab fi ashaari arab, xasida ga ci jiitu: aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali, fan sab tusib an xaribin gaayatal amali. Dafa wax ci biir ni: laa tumsiyanna ala ma faata saa azanin, wala tazalla bima utita saa jazali, fa dahru aqsaru min haza wa za amala, wa rubbama xalla baadul amni fi wajali. Mooy li la raw jërul nga koy jàmbat te xam ni loolu waroo ko woon a jot.
Li nga jot nii itam, bul ci sigiréwu ba tax nga jàpp ne sa njàmbaaru bopp la, waaye Yàllaa la ko jox te jamono dafa gàtt. Kon jaw fara sa jigéen bi daal, lim lay wax ànd na ci wet, waxin wi nag moom ànduma ci. Ay fii bu doon France la ak moom soxna si sax tamit danaa ko tooñaale tuuti. Dañoo bëgg ngeen xam ne yéen ay africain ngeen, ngeen bàyyi kawar yi ngeen di dëppoog yëpp, maanaam ku leen gis xam ne jigéen africain ngi nii. Su ko defee ngeen doo ko mën a wax ci Afrique, ñu nangul leen ko. Waaw, waaye nag xam naa ne bu ngeen waxtaanee di ngeen juboo. Soxna si yërmande rek a tax mu waxee ni mu wax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.